Fu raw foofu damay wax ne Ousmane Sonko ak Diomaye sax bi ñuy nekk xarit dafa yàgg. Ndax tey Bamba bu nekkoon xarit, ma lay seet si di la wax safaan ba yow nga may wax ak jub, doo ma tuddee doom, du ma la tuddee doom, ndax kenn du saf sa morom. Seen xaritoo fi mu jógee du lenn, mooy lii boole lii gën leen a boole tey ba nit ñi ràññee ko. Mooy bokk vision. Nit dina bokk ak nit ndey ak baay mu doonub sàcc. Yow ngay julli di jàpp di jaamu Yàlla.
Du ngeen bokk vision.
Te doo leen bokk vision. Mais seen xaritoo du lenn du bokk vision ba tuddee doom am ca ñu yàgg ànd ba tey président Diomaye nekk président, Ousmane Sonko nekk premier ministre. Mais Sénégal la leen bëgg? Un premier ministre et un président boo xam ne duñu xarit.
Du ñu déggoo.
Mais as déggoo ci lees mën a àndee, as déggoo ci leen mën a liggéeyee. C'est-à-dire lan leen bëggoon dégg ñoom ñaar, c'est son premier ministre, mais jubóowuñu, dañoo jote lii, dañoo jote laa. Mais Sénégal, ban Sénégal lañ bëgg? Pour man leen rek moo leen boole ci àdduna. Du dox daje, du dara. Mooy yàgg bokk vision. Depuis fanu nekkoon ba Yàlla dogal lii tey, xaritoo boobu na ci Sénégalais yi bëgg. Moo gën fuuf ñaan ñuy ŋaayoo. On a vu sous l'ère Macky Sall, Macky Sall ak Amadou Ba daka faa tegoon pour teg ko fa.
Te nekkuñu xarit.
Wàññi budget am, yóbbu ko Savana, tegal ko ay militaires, gars yi di jëlee ay instructions biir palais, ñoom Mahmoud Saleh di romb Amadou Ba duñ ko nuyu, te c'était son premier ministre. Boobu leen bëgg, duñ ko nangu. Bii moo ñu neex, as déggoo ci lees mën a àndee. Lii Sëñ Tuubaa moom ko wax. Bokk nag Yàllaa koy def.
Merci beaucoup. Alors on va terminer ak Bougane aussi. Moom xaarul dara bi Diomaye defee sortie, dafa xëy rek, mais daanaka dafa ñëwoon pour weddi li Diomaye wax yépp, weddi na ko moom Bougane Gueye Dany.
Bougane.
Ah, Bougane moom.
Ma ne ko Bougane daal.
Bougane.
Est-ce que jaroon na ko sortie bi mu def nii?
Mais Bamba, man toog naa fi samedi laa ko wax, nee naa Bougane n'est jamais inspiré loolu boo waxee ba pare. Bougane tibb tànkam boobu. Mais mus sa jaar fenn Macky doog faa jaar. Bougane noonu la inspiré woo. Mais moo ci gën a duwee. Soo waxee ba pare, xel mi ni muy ñoree moo garaaw. Bougane lii moo annulé nan ma tam xarit, tam xarit ñëpp xam na ne fête bu baax la, mais rëyu rëy goo xam ne mënoo dem Grand Théâtre. Man mii amee dañ wax dëgg, nit ñi ngi doxi programme tey di ñëw te terewul leen tam xarit. Mais lenn la doon xaar moom mooy DPG bi rëcc na ko, discours Diomaye, parce que yàq moo gën a gaaw defar. Bàyyi ba Diomaye wax ngay wax dafa gën a yomb nga wax Diomaye doog a wax. Bougane, il faut que mu arrêté système bii baaxul. Il faut Bougane indi lu bees, ñu ne fan la ko jëlee, mais pas Diomaye wax ngay gor phrase par phrase. Dafa yomb, man je peux le faire.
Nga toppaat ci.
Je peux le faire. Man loolu laa gis. Bougane ni xeebuñu xam-xamam, mais nay wax ca ba wax jotee. Mais bul xaar ni nga daan def. Le président Macky Sall moo la may buzz, tuddee ko tibb tànk. Bii nii da koo mënul tuddee tibb tànk, mais tibb tànk la. Ousmane Sonko ngay xaar mu wax, Diomaye ngay xaar mu wax, mais lii mooy lan? Gisuma ci benn galanterie quoi, galanterie bu politique gisuma ko ci. Li ma gis moom mooy mu ñuy indil lu bees. Mais li Diomaye wax boo ko répété jaar ci. Wax lu la neex, c'est facile. Bamba, tu peux le faire, man je peux le faire. Ngoné peut le faire.
Mënta wax sax lu askan bi dégg.
Ah oui.
Parce que amul xam-xam.
Lu démb li daal, je ne suis pas d'accord. Parce que yàq gën a gaaw defar. J'aurais préféré mu génn le vendredi, wax ñu lu bees tàq. Man loolu laa bëggoon.
Allez-y, Ngoné.
Mais mënu fay wax dara loo xam ne wax dëgg Yàlla, Bougane ci boppam dafa war a dem noppalu ji. Dafa bëgg politique te politique bëgg ko. Moom loolu moo ko dal. Gis nga xaalisam boobu mu daan jël di def ay opération tibb tànk ak yooyu nga xam ne gëmu ko. Fu mu jaar di jël di maye. Nga xool foo xam ne na tey am na sénégalais yoo xam ne dañuy taxaw yëngal, nga jaar fa dikkit sa xaalis di maye. Dafa am leen loo xam ne yow fay balaa ngaa mën a convaincre sénégalais yi, nga fay leen li nga leen yorel. Yow demal nga fay say impôt. Li nga daan def di jënd ay moto pompe naan da ngay may sénégalais yi, di jël ay nit di leen defal, ku ne xam ne ñaawu gën dee, waaye balaa ngaa maye demal nga fay. Xam naa daal sama jikko la yor. Mën naa maye waaye du fay bor. Waaw, moom xam naa sama jikko dëgg la. Man noonu laa mel. Mën naa laa yoral 1000, duma la fay, may la 100 000 ne la ma dem te ñëw. Sama jikko la yor. Balaa ngaa génn naan da ngay may sénégalais yi, wala yow balaa ngaa génn naan da ngay jox kenn, dafa war a dem fay ay borom yi nga yi muy def nii amul benn importance. Parce que yow benn kenn nawloo la, kenn faalew la, kenn lijjantiw la. Li muy wax naan ay affaire Ousmane Sonko, su defee lii, su defee la, gis nga sénégalais dañoo toll foo xam ne muy Sonko ak Diomaye kenn mënu leen a jaxase. Yii muy def nii la cee ndaw. Dégg nga, yaakaar naa ne ku mënta yor lu ngay wax ne transfert d'argent mënoo koo jubal ba yor ci ay bor ba transfert ba xëy daanu, kon kooku duñ la jox Sénégal, duñ la jox suñu réew. Amuloo maîtrise, mënuloo yor télé, télévision sax mënoo ko yor. Kon kooku yaakaar naa ne sénégalais ñu doon nelaw yeewu nañ. Xam nga lu ko dal? Cœur noir.
Wax ji ma gën a metti, wax ji ma gën a metti démb.
Iñaan.
Politique jaru ko. Mooy xaar leen sénégalais yi, na ngeen xaar souffrir ak régime bi.
Waaw, sénégalais nan la ñuy souffrir? Waaw, dama lay laaj, xam nga sénégalais nan la ñuy souffrir lee? Bu dee sénégalais dañu war a souffrir, bu génnee 2 milliards yu mu waral jox sénégalais yi, yeneen i moroomu sàccam Yi nga xam ne ñoom ñoo yor lu ñu war a jox Sénégal, buñ ko génnee, kon yaakaar naa ne sénégalais yi du ñu souffrir. Bougane nit koo xam ne la naxekat la. Bougane dafay affiché indo di dawal kaboy, parce que da ko defoon ci li nga xam ne mooy Ablaye moom ci jamonoy kii bi mu fi nekkee, nu mu fi jógee, Macky Sall. Musuñoo réeroo. Xam nga Bougane lan la bëgg? Ku muy nax, ku mu bëgg a wéeru ci kawam. Te gis nga Sonko ak Jomaay mii ñoo gën a ñor mbaxal bu tooy. Kenn mënu leen nax, kenn mënut a wéeru seen kaw. Gis nga moo ki fi nekkoon musuñoo réeroo. Opération tibb tànk yooyu mu daan wax, musta réeroo moom Macky Sall. Képp ku nekk ci réew mi toppoo ci ay droit am, lu mu wax neewoo gonga Bamba, loo wax neewul waaw, kon tëj na la ci kaso bi bu yàgg. Bougane bu àndul woon ak Macky Sall tëj na ko. Kon lan moo tax Macky Sall di ko bàyyi daawul fay impôt ba mu yor 2 milliards ci réew mi? Bougane dafa nekk koo xam ne calculer kat la, te calcul gu bëri nag da ngay trouver rek wala nga faussé. Bougane ci boppam moo war a génn ci politique te dem fay ay bor. Munoo foo jaar naan da ngay maye, da ngay faye. Léegi bëgg a jël Ousmane Sonko di ko teg di xaar deuxième tour. Deuxième tour munoon na koo xaar, ku ne xam na fa mu àndoon. Kon nag na bàyyi caaxaanam yii muy def te xam ne Sénégal mënu leen jaxase, mënu ta jaxase su Ousmane Sonko, mënut a jaxase kenn. Mu bàyyi ba nga xam ne Ousmane Sonko fu mu jaar ak marchand ambulant nga jaar fa taxaw di wax. Yow boo amee looy maye ak koy dimbali, yow la nga daan def nga daaw ay ndimbal la da nga ko daan jël di ko jox doomu aadama yi. Yow la moo la teree yow nga fay ci? Yow ku mënta gérer jooni jooni, yow munoo gérer télévision, amoo maîtrise, amoo tolérance, ngay mën a woo say employé direct di leen toroxal. Yow mën ngaa yor Sénégal? Na dem fay ji borom yi moo gën, moo mën a yem day wut di may ta du fay bor. Na dem fay ay borom moo gën te mu génn ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Ndax lu ma leen waxoon, neewoon naa la bu wootee su amoon mbooloo mi ko fuy woy wane na ko ne fàng na daj. Bu dee na gëm sa bopp ngay woote, gëmoo sa bopp. Soo gëmoon sa bopp da ngay génnee alalu réew mi nga fay ko, nga doog a politique sa politique. Te politique dafa àndut ak yow, parce que lan moo tax kenn gëmu la, nit ñi nawloo leen la, gëmoo sa bopp, day raasaatu di xool rek fu mu wéeru. Bougane moom fu mu wéeru rek lay ut. Na may nit ñi jàmm.
Parce que Diomaye daa woo télé yëpp te woowul Sen TV aussi.
Non, lu tax ñu leen di woo télé yoo xam ne ay mankan kunkan, télé yoo xam ne doo wax dëgg, doo waxkatu dëgg, te yaa ngi yoral réew mi, fayoo say taxe kay na fay nawloo leen, tax mu koy woo? Moo Bougane na arrêté nag moo gën wérul.
Mara Niass nee na Bougane daa tooñ, da koo tooñ. Daa Daa filmé nijaayam vidéo bu yàgg.
Nu ko tooñee? Waxloo ko lu rëy, ma ne ko waxloo ko lu rëy, te lim ko waxloo yëpp dara du ci dëgg. Bougane loolu moo ko topp nag. Ousmane Sonko nag mooy li ma la wax, gis nga ñu ko àndoon doon ko bëgg bëgg lu yëpp da ngay dañuy wane ginnaaw. Ousmane Sonko du n'importe qui de. Soo àndee ak moom naan da nga koy jàppale, ana ñoom Bart, ana ñeneen ak ñeneen, parce que boo ko àndee ak moom doon cœur noir di bëgg-bëgg lu te bëggoo ko, plus tard nag say mbir day feeñ. Cœur noir la Bougane. Ku ne xam ne macha Allah li muy jiiñ naan kii dañoo déggoo, dañoo waxtaan ba déggoo. Fii Macky Sall yàgg naa ko wax, moo ko Ousmane Sonko mosuñu waxtaan ba déggoo, parce que boole ñu bokkuñu vision, bokkuñu dimension de vie. Bu ñu bokkoon vision naroon na waxtaan ba déggoo, kon du ñu daanu Cap Manuel ñoom ñëpp. Na bàyyi caaxaanam yii muy def. Xam nga lan lay àndal? Ku mu mën a nax, ku mu mën a coacher, kooku la bëgg. Te Ousmane Sonko nag àdduna du neex ba mu jox Bougane Gueye mi bopp moo gën. Balaa moo daanu ji nag Cap Manuel, na fay bor yi nga xam ne moom la yor Sénégalais. Boo fi nekkee soxor iñaan, dinañ la créer gaz, génneel la briquet, xale yi di la 72 heures, di la laado Christo, di la kérémikeer, te sa cœur noir la ko indi. Balaa caat na génn ci politique bi nag ba mu leer, dem lijjanti télé bi te fay 2 milliards sénégalais moom ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko yore, te bàyyi Ousmane Sonko ak kii opération tibu tànk yooyu daan na ko def. Te bu mu ko daan def moo Macky Sall la ko daan financé di ko jox, ndax daawul fay. Bu fekkoon réeroo am na seen diggante, ñàkk a déggoo am seen diggante, kon heure bi du demee ne nag fay 2 milliards yi mu war a fay. Xol buy tàng da nga koy fay, xol buy neex da nga koy fay. Tubaarkàlla macha Allah, na ci rafet rek te fay moo gën, te bàyyi ñaawoo gi.
Ayca ba Fama Kassé.